Déglu ma wax la ci moom, bëgg rek nga jariñu fa moom. Moom li nu moom gennug moomee la fi am fi. Ma wax la te wan la.
Jox naa la dëgg, fabal bul jay sa bopp ak a nax. Ku bëgg dëgg bu seeroo dëgg for ko te sax.
Wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ànd ak seen bi ñuy wax Këbin Xelcom Xéewal, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, waaye itam di waxtaane lenn ci njëriñul garab. Mbokk yi, xam ngeen ne tey ñu ngi fii ci Saloum, dëkk bu ñuy wax Nganda, waaye itam nekk ci gannaaw Kaffrine. Boo ko defee mbokk yi, li ñuy taxawal nii moom la ñuy wax paftan. Paftan nag bëri na njëriñ lool. Paftan bëri na lu muy faj, waaye paftan xam naa tey liñ ciy wax rek mooy lu jëm ci wàllum kaaraange, waaye itam lu jëm ci wàllum def-def incha allah. Bu dee lu jëm ci wàllum ndox mu siti dañ ko ciy faj, mais nag foofu luñ ci sori, ndax lan? Paftan boo ne nii da nga gis day jooy, jooy googu muy jooy moo tax danger la. Meen mooma kon jiiru sori ngir ñi nga xam ne ñoo feebar bëgg ci faju, ñuy mën ci def attention, parce que ñun doomu aadama yi li ñu gën a solo mooy da ngay jox tey Sëñ Xaadim, maa ngi koy jaajëfal baax, moo ne ci wàllum caméra bi. Da ngay wax ne garab gi baax na ci moom, mu naan ko mu baax ci moom, mu waxaat ko ma Sàmba, ma Sàmba wax ko ma dem. Est-ce que Xaadim ak ma Sàmba ak ma Demba ñoo bokk benn feebar, waaw wala déet? Loolu lu mat a bàyyi xel mbokk yi ci feebar yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Waaye mbokk yi, soo xoolee lii ab doom la. Paftan lu jiitu muy am doom, wax naa ne la paftan day nekk lu tuuti di jóg ndànk-ndànk. Su demee ba jëmi jamono mu commencé tóortóor tóortóor, loolu da nga gis ne lenn ci maire yi jaay caaf, di jaay mango, di jaay isaaju, dañuy jël tóortóor yooya di ko dagg di ko teg ci seen taabal. Kon da nga gis ni paftan lu am njëriñ la. Waaye gis nga doom bi nii, bu fekkee ne da nga ragal ne ab liggéey, maanaam ku yàq sa tànk ya si aju, doom bi da nga cee dagg juróom benni doom, nga dugal ko sa ron lal diirub 3 jours. Saa yoo yeewoo tegal ñaari doom, nga wax bisimilah, dëgg sa mu ni pëf toj, nga tegaat beneen mu ni pëf toj, ñaare nga dox dem sa yoon. Su ëllëgee boo yeewaatee nga def ko ba muy 3 jours. Su fekkee nag da ngaa nekk koo xam ne xam nga sa wàllum tabiha, maanaam lan moo nekk sa tabiha, lan moo nekk sa bis, ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama yi séddale leen ci ñeenti xaaj. Ñeenti xaaj yooyu mooy ban? Naar yu, turaab yu, hawaay yu, maay yu, muy suuf, ndox, sawara, ngelaw. Léegi nag yooyu itam dafa am ay biddiw yu si séddale ko. Biddiw yooyu moom la ñuy wax muriix, mustari, xamar, mariix, xutaari. Yooyu yëpp ay biddiw la, maanaam biddiw yi dafa nekkaat juróom-ñaari biddiw. Juróom-ñaari biddiw yooyu dafa séddale ko ci juróom-ñaari bis yi. Su nekkee samedi mooy, bu nekkee samedi mooy zuxal, bu nekkee li ñuy wax dimanche mooy samsu, bu nekkee bisub altine mooy xamar, waaye bu nekkee talaata mooy mariix, bu nekkee àllarba mooy xutaari, bu nekkee alxames mooy mustari, bu nekkee lan aljuma mooy zuxaratu. Bu nekkee aljuma mbokk yi, bul ñëw di ut garab. Aljuma dafa diis te garab dafa tudd garab war di faj. Léegi nag garab ga lay faj bu demee ba war laa lor nag, lu mat a moytandiku la, ndax léeg-léeg itam nga wax njariñ rek fekk na bisu aljuma la kooka ma nga dende gën a garab mu dem dagg, te fekk waxoo dansi ba sene. Moo tax bala ñoo ñëw ci loolu dañ leen ko leeral. Kon aljuma bis bu diis la, donte nag sang bis yi la, bis yu gën ci bis yi la, waaye itam bis la bu mat a def attention, nga ciy sangoo lu mel ne saafara soo xam ne nii dafa am ay sunguf. Ci man sama xam-xam li ma xamagum, parce que nag kenn ku ci ne da ngay nangul sa morom ne am na xam-xam, waaye doo wax ne li ma xam rek mooy dëgg. Loolu moo tax ma ne la su nekkee bis yi ma wax la, soo jëlee li nga xam ne ni mooy xob bi, bëri na njariñ lool. Bi si jiitu mooy xob bii moom ngay dagg. Soo koy dagg nan ngay def? Gis nga boo ñëwee ci paftan gi, bul ak rek ne commencé dagg, déedéet. Soo ñëwee ci paftan gi, garab dafa am bakkan di dund, da nga ko war di nuyu. Asalaamaaleykum, wax naam lëy. Bu fekkee garab la goo xam ne nii amul dëkk, su fekkee garab la goo am dëkk nga ne naam ñas, bu fekkee goo am dëgg la, goo amul dëkk comme ni nga ne naam lay. Ba pare jàng fatiha juróom-ñaari yoon. Su la neexee nga jàng benn yoon dana baax, waaye nag dafa am lu baax am lu gën. Li gën mooy lan? Li nga def juróom-ñaari yoon yi, nga jàng juróom-ñaari yoon fatiha juróom-ñaari yoon, incha allah rabbi, dagg xob bi. Mais nag li ci gën a mat a bàyyi xel mooy booy dagg xob bi, sa takk nder bu mu nekk ci kaw garab gi. Non, non, garab bu mu mënti doon soo koy wut, sa takk nder bu mu nekk ci kaw garab gi. Sa takk nder bu nekk ci kaw garab gi mën koo jël ba pare leneen fekk la ca. Kon ndekente loolu leneen beneen affaire la bu am ci garab. Mbokk yi, da nga gis ku dem wuti garab ñëw ni day faju, jël garab googu jëfandikoo ko ba pare beneen feebar fekk ko ca. Wala si bila Loola lan lay tegtale? Mooy garab dafa war a wér, war a faj, mën a faje, parce que garab mëntu feebar ba pare ne day faje. Tey boo demoon hôpital, médecin bala war a faj, médecin booba bu fekkee ne dafa feebar, mënu la faj, beneen médecin moo lay faj. Kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la, incha Allah. Waaw, médecin bala war a faj bu feebar du la faj, beneen médecin moo lay faj. Kon boo ñëwee ci garab gi di ko dagg, fekk garab googu feebar, bul laal garab ga. Léegi ci wàllu sahir, parce que peut-être bu ma la waxee baatin bi mën nga cee bañ a xam lu bëri, waaye bu dee ci wàllu zahir, naka ngay def? Garab gi bu fekkee mu am ay góom, bu fekkee mu am ay liquide yoo xam ne nii kii boo ne ko jàkk xam ne garab gi dafa am lu ci ne, bul laal garab googu, demal wuti geneen garab goo xam ne nii gisoo ci ay góom, ay gaañu gaañu, garab googu moo la war a mën a faj. Su fekkee paftan gi, comme ni ma la ko waxoon, boo ñëwee sa takkandeer bu mu nekk ci kaw garab gi, maanaam ci misaal jant baa ngi côté bii, soo ñëwee taxaw sa takkandeer day nekk ci kaw garab gi, defal nii nga taxaw ci côté bii, nga jàng la ma la waxoon, nga door a dagg. Soo daggee itam xob bi bul ko bàyyi mu wadd ci suuf, wutal benn mbuus wala moo xam loo yor baax na, incha Allah nga dagg ko. Soo ko daggee, bu la neexee nga dagg juróom-ñaar, bu la neexee nga dagg 14. Waaye boo demee na nga ci bind tabat yadaa. Tabat yadaa nga ciy bind juróom-ñaar yoon, maanaam xob bu ci ne benn tabat nga ciy bind. Min masadin hablun fi jiitee hatta bi hamalatun, ba tabat yadaa jeex. Nga toppee ko noonu ba am juróom-ñaari xob, incha Allah nga jël ko sangoo ko diirub juróom-ñaari fan. Boo ko sangoo diirub juróom-ñaari fan, incha Allah rabbi, lépp loo xam ne nii lu xeetu liggéey la, ay def-def ak cat, Yàlla sama borom subhanahu wa taala dana la ci dimbala loolu rek. Kon yaakaar naa mbokk yi, tey li ma leen jox ci paftan doy na, incha Allah rabbi. Di ñàkk ne bala ñoo dellu ci dëkk bu sell ba di Touba, danay ànd ak yéen ci ngànn gi ci yeneen garab yoo xam ne ni danañ ci andi ay njariñ. Mu mel ni ñoo nga gis limon, bu fekkee temps bi may nañu ko, incha Allah rabbi danañ ci waxtaan. Bu ñu ko temps bi may itam, beneen yoon incha Allah rabbi ñu ànd ci yéen. Di sant bu baax Sëriñ Xaadim Jaw moo ñu nekkaloon ci wàllum caméra bi, seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sorok moo nekkoon ci waxukaay bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Li la si jaaxal, commentaire yi bind ko ci incha Allah, wala li nga bëgg ñu koy waxtaane ci wàllum xam-xam. Yaakaar naa yéen ñi doon laaj wàllum paftan, ñëwal naa leen ci, leer na. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Déglu ma wax la ci moom, bëgg rek nga jariñu fa moom. Moom li nu moom gennug moomee la fi am fi. Ma wax la te wan la.
Jox naa la dëgg, fabal bul jay sa bopp ak a nax. Ku bëgg dëgg bu seeroo dëgg for ko te sax